Salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Sans Limites TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen i différentes émissions. Dellusiwaat nañ ci émission bi nga xamante ni mu ngi tudd Lamb 2.0. Comme ni ngeen koy gisee rek, ci ànd ak ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci làmb, rawatina ki nga xamante ni mooy suñu papa, di suñu référence, di Père Birahim. Yàlla def ko mag mu baax, mais également di wax xam-xamam ci li nga xamante ni moom la ko Yàlla cëralee ci xam-xam, rawatina wàllu làmb. Tey ñu war a waxtaane nag lu bëri li nga xamante ni moo am ci làmb ji, que ce soit ki nga xamante ni moom mooy Modou Anta ak Alioune Seye numéro 2, dinañ ko waxtaane. Dinañ waxtaane face to face Reug Reug Bombardier ba ci Bébé Diène ak Ama Neex. Dinañ waxtaane également Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang. Waaye laata loolu dama koy nuyu, bàyyi ko ma nuyu ko waa Sans Limites TV, ñëw ci waxtaan bi. Père, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu waa diaspora bi ak Sénégal ak ñëpp. Maa ngi nuyu mbooloo kilifa diine yi, kilifa aada yi, kilifa ñëpp, maa ngi leen nuyu. Di nuyu suñu SG bi. Dégg nga ko bu naama. Naama SG bi.
Bu Kunta.
Ak Ousin ak ñoom Mohamed sama caméraman. Di nuyu Penda Dia sama turandoo tanta. Di sama yaay, sama doom la, mais nag sama yaay la ci man. Sama turandoo yaay, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa kii ñi nga xam ne ñoo bokk Sans Limites. Sans Limite.
Lamb 2.0.
Daa point zéro, maa ngi koy nuyu lépp. Mooy Lamb 2.0. Gis naa ñu mooy ñu bind na waaw, loolu tamit. Di ñaan site bi daal, yàlla na ko Yàlla taxawal. Yàlla na ko Yàlla dooleel. La ma doon wax tamit, maa ngi ñaan ci borom bi tabaaraka taala. Waaye ñëpp ñoo xam ne ñu ngi safoo Père Birahim Ndiaye rek. Ñu ñëw abonné wu ci site bi. Parce que abonné mooy dooleel ko, te bu ñu ko dooleelee dooleel nañ ma. Parce que wax dëgg Yàlla ñu ngi def seen àq bu baax ci man. Ñu ngi def seen taranga di ko def ci man. Di ma defal loo xam ne lii wax dëgg Yàlla mosuma ko am sax ci yeneen site. Kon tey ñoom bu ñu ma ko defal, mooy fu ma toog am naa ngoru. Ñaanal leen Yàlla ak yokk leen ca kaw. Di rafet trop sama toogaayu Ouzin, yàggu ñoo xamante. Waaye maa yaa ngi gis ngay def liggéey bu aw yoon. Yàlla na Yàlla dooleel la, kàttanal la. Jërëjëf.
Macha Allah, comme ni ma ko annoncé woon rek, li nga xamante ni mooy Lamb 2.0, xam-xam kese lañ fiy waxtaane, moo tax ñu daal di koy dalal. Alors suñu waxtaan, suñu laaj bi njëkk mooy diggante combat wu ki nga xamante mooy Modou Anta ak Alioune Seye numéro 2. Combat bi gaawul, waaye gis nga na mu mujjee. Boo ñu doon ñëwaatal ci làmb ji, nan nga ko gisee?
Waaw, combat de, xam nga combat moom combat la, waaye combat suñu bëggee mu mel na mu war a neex, na mu war a neexe, dañuy boole ñu nattangoo. Modou Anta ak Alioune Seye 2 du ñu ay nattangoo. Fekkante nañ ci làmb, bëri ñu, xëy na am na ku ci xaw a jiitu sa morom. Est-ce que du Alioune Seye Waaw, parce que Alioune Seye, ci moom laay jëkk a ñëw wax.
Alioune Seye moo ko jiitu tuuti dafa mel ni.
Alioune Seye bi mu fëlee moom la woon ak Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye 2 ak Double Less 2.
Les 2.
Waaw, lu Less 2 ak ku ñuy wax Elton. Ñooñu bi ñoom Balla Gaye, ñoom Alioune Seye génne àddina, Yàlla Yàlla yërëm leen, xare àjjana. Bi ñu bàyyee làmb laa ne Waalo nag am na relève yu baax. Ñeenti xale yooyu, ñett xaw ma ñett xaw ma ñeent yooyu. Ñooñu ñoo waroon ubale làmb ji. Waaye parce que groupe moom saa yoo gisee ñu départ rek, am na ñoo xam dañuy départ dem seen yoon, am na ñoo xam dañuy départ xaw a stagné tuuti quoi. Loolu nag ay ndog la yoo xam ne day am ci carrière. Ndog yooyu am ci carrière nag, li koy defal day am. Kon yow lenn rek moom mooy ndog bi garaaw, mooy nga am ndog moo xam ne bii moom gaañu gaañu boo xam ne dootoo bëre. Daanu boo xam ne dalaa génne làmb. Loolu moom mooy ndog. Waaye ndog moo xam ne da ngay daan tey ñaar, benn daanu ñaar ay ndog la. Mais boo découragé wu rek di nga dellu si. Alioune Seye nag foofu la toll. Xam na fi ay defet tegal ay defet am def delluwaat daan léegi dellusiwaat. Bi mu dellusiwaatee, mais ñii di bëri te mu bëreel nii tey du ñu ay moromam. Maanaam tey ji fu ñu tudd Balla Gaye, tudd fa Lac de Guiers, tudd fa ay boy, ñooñu war nañu ko fa tudd. Tey parce que bu ñu nee combat ak Boy Niang tey jii, Boy Niang du ko ëpp wërsëg te du ko ëpp sens dem rek. Mais foroon naa mën nañu bëri ji foofu. Kon suñu ko booleeg moo danta, ah, moo danta gëj naa bëri ci Diène Kaïré, seetaan naa ko bi muy bëri moom. Maa ngi toog ma kii nu mu tuddati, Malick Thiandoum ñoo defoon plateau, maa ngi koy nuyu de passage. Waaw, maa ngi Malick, maa ngi lay nuyu. Mais keroog xam na ne ñaar ñi préparation yi du benn. Mën ngaa mën a bëri am fi, waaye li wolof di wax ñàkk du feeñ ci kaw. Ñoo kii da ko ëpp doole, sut ko ëpp doole foofu la. Loolu moom nii rek la ñuy ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi may seetaan xamoon nga ne ñaar ñi bu ñu bëree nii rek lay demee. Xanaa Maanaam ndog am ci rek ñu ne lii de bett nañu. Lii de bett nañu rek ci mënoon am. Waaye Alioune Seye 2 daan moom du bettul kenn. Alioune Seye nag, dafa am lu ma ko yëgal ci combat bi. Loo xam ne moom rek laa ci xaw a ji balaa gannaaw maa ngi koy félicité di ko ñaanal ndam lii. Yàlla na gën a yokk gën a bari parce que mérité nañ am ci làmb teraanga. Waaw, ay morom rek a fi nekk, maa ngi la koy ñaanal yàlla la ko yàlla defal ko mu mujjee. Mais xaar ba dafa yàgg. Parce que nit ki bu fekkee yaa ko sut, ëpp ko, tiim ko de gauche de droite, yaa ko ci lépp te yaay favori total bi. Su ma jikkee 2 minutes 3 minutes ñëwul, du ma xaar arbitre di ma avertir. Du ma ci yàq sama avertissement, damay fermer sama garde, dagg ci kaw, aj sama garde, dox ci sa kaw, da ngay ñëw. Jam saare de gauche rek jaaxal jaaxal wala fekkee pied droit nga jël jam sa droite rek avancé ko day ñëw nga jàpp ko mu jeex. Mais dem ba di leen avertir dama ne loolu na koy moytu. Bu dee moromam mën naa jël temps xool, waaye koo xam ne kii yaa ko mën fu yaa ko ëpp lépp, kooku temps boobu dafa gudd. Ma di ko ci loolu nag conseil bu ma remarqué rek la.
Mais Modou Anta ni mu ñëwee, ñenn ñi ni cong bi moo des, dafa yoot ak yooyu, coup bi mu jël, ñenn ñi xëy na mënoon naa ñàkk, ñenn jàpp ni moo yàq làmb ji, moo yàq làmbam.
Mais bëri jàppante bu amul bëri du jeex du am. Foog nga amante, mais ne mu jàppee dañuy léewtoo moom. Am Modou Anta ferme gardam la war a def moom it wàcc dox si kawam jege ko. Parce que su njool boo ko bëggee song da nga koy jege. Ku la sut da nga koy jege aj sa garde. Garde bi boo gisee bu ñu jàngale garde nga aj garde bi. Ci ni ngay aje garde bi, ci ngay fermer dox ci kawam aj garde bi. Loolu sànni sa loxo ba mu jeex doo sànni. Mais loxo fii lay jóge fii lay yem, fii lay jóge fii lay yem. Nga sachet kaw daw yéeg wala nga bu dee droite nga sachet daw yéeg ak sa arrêt de droite. Yooyu yëpp ay njàng la yoo xam ne da nga koy jege nga xam ne bu defee benn faay rek nga fanaan ci yéen. Te kat wax naa yàgg naa la wax fii mbër muy song toujours mu daan ko man. Maa la wax lii.
Ñaan.
Mais nag fa mu sori ci njool ku la sut ëpp la pare nga ne ni nga koy yóotu. Lu ne mën a la faa fekk. Loolu moo tax uppercut ba dal ak yëpp daal bëri ba jeex.
Bëri ba jeex.
Waaw. Mais bu ko jigee ñoon ñu wax ko rek. Ñu wax ko rek ay gàddam ñu wax ko rek. Foog waa ji dóor bu dóoree mu daw bëti ko. Parce que jàppante ba rek moo ko ci doon may sens. Bu jàppante du am dara. Waaw.
Ku mais Alioune Seye dañu gis ni léegi moom bu njëkk sax daan bëre bi lañu doon gëj a gis, mais depuis Zoss ak ki mu wane léegi, gis nañ ni dafa commencé di soxor daal, maanaam di mën xeex.
Waaw.
Loolu yan avantage la si?
Waaw, bokk na ci bëre dóor bokk na ci ngay xeex parce que bëre dóor la ñu wax. Tubaab ne lii avec frappe. Wolof ne bëre dóor. Kon ñaar ngay boole. Ma wax la leen Ouzin, ñaar yooyu boo ci mënte mënoo ba ci des doo dem.
Ci làmb ji.
Bëri dóor. Mënoo xeex. Mënoo bëri. Ñaar la, da ngay mën a xeex da ngay mën a xeex wala nga mën a bëri. Boo boolee ñaar yëpp nag moo dàq. Mën a xeex mën a bëri mooy bu baax. Mooy bi jaay waaye mënoo xeex bëri nga mën. Boo dajee ku mën a bëri da lay xeex la. Waaye bu bëri nga mën, dégg nga fekk nga indi bëri moom day di xeex. Juum loola. Dóor la ay ku nga réer mu ñëw jël la. Moo tax da ngaa war a mën a xeex mën a mën. Beneen bi ci gën soo mënta xeex it mën a dóor nga mën a moytu. Nga mën a fent ko mën a jàpp waa ji nga bëri. Loolu mooy xam nga. Mais nuy mu jógtee nag baax na. Waaye nag bu mu ko def yoonu tool. Alioune Seye bu mu ko def yoonu tool. Ne bëri xeex rek koy jeexal. Déet déet. Dina mas a daje ko wex xàtt de. Dina mas a kaani bu wet xàtt koo xam ne foo dóore mu fël delloo la ko. Foo ne bëxal ñëw jàppee dóor la ko. Parce que ay moroomam ci làmb ji de.
Waaw.
Waaw, te loolu nag moo tax na fexe rek ba bëri la ci feeñ rek mu def ko ci.
Mu def ko.
Bu xeex laajee mu xeex, waaye bu bëri jotee na bëri. Waaw, loolu.
Macha allah, macha allah. Mais kan nga gis ci ay adversaire am? Na ñuy wax sax waxu Franc ak yooyu parce que moom ci interview bi nee na instant dafa bëgg a yéeg ci kaw daal.
Waaw, mais Franc kay ku bëri moom yëg ci kaw. Franc. Fii kay ko daal.
Diggante moom Franc noo ko gisee? Ndax combat la.
Yoo man de su ma doon moom, danaa daan bu gën a defarwaat loolu dugg ci Franc. Parce que moo jiitu làmb ci Franc. Moo ko jiitu ci làmb te itam fi mu ne gis lu koy avancé ci kanam rek la war a def. Waaye jël ci Franc fakastalo ngi ci. Mën na cee daan nag waaye fakastalo ngi ci biir.
Combat risque la daal.
Waaw, combat risque bu rëy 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 sax ci moom. Bu rëy. Waaw, am ñeneen a ngi fi nag ñoo xam ne bu leen daanee dina am tur. Te itam day leen yokk lool commune Tyson 2 dajeeg moom combat bu neex la. Waaw, doon nañ ko fi wax sax mais combat bu neex la. Am na tam yeneen booy yu fi am coow yoo xam ne fexoon nangu woon a bëri moom. Loolu mooy ëpp doole ci moom mu dem jël Franc.
Mu jëm Franc.
Parce que bu jëlee Franc day xale ba pare Franc ëpp leen doole ba pare mbapat nag. Ci làmb ji kooku pour daan ko ci du yomb de. Xale yooyu koo ci jël am nga risque bu rëy de.
Macha allah, macha allah. Ba léegi seen émission lamb 2.0. Alors bu ñu jógee foofu ñu waxtaan ci bala ñu ñëw ci Modou Lo Boy Niang, ñu fàttali leen démb la ñu doon def face to face.
Waaw.
Ñu ñëw ci ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré balaa ñu ñëw ci Reug Reug. Diène Kaïré ak bébé ak Diène, bébé Diène ak Amaneex. Gis nañ face to face bi nag xawoon na bëri coow, xaw tuut mu yàqu.
Waaw.
Ndax xale bi da ko laal Mun ko bul ma laal, bu ma wax ko.
Ku ko laal?
Diène, Bébé Diène.
Moo laal.
Waaw, ci fii xam nga face to face dañuy tere ku laal sa adversaire, waaw.
Waaw, du yoon.
Mais combat boobu naka nga ko gisee balaa ñoo ñëw ci ni ko
Waaw, combat bu neex la nag. Combat bu neex la, waaye kii nu mu tuddati?
Ouzin.
Ama neex.
Ama neex.
Na bàyyi xel ne am na combat bu difficile.
Ah bon?
Waaw, mooy favori bi. Parce que li mu daan Diène Kaïré daanaka ko. Dégg nga, moo jiitu ci làmb. Moo gën a kii, waaye Diène Kaïré.
Bébé Diène.
Bébé Diène. Day mbër moo xam ne bii ndaama loo xam ne am na condition, am na bëre. Parce que dafa toj mbapat. Man seetaan naa ko ci ay mbapat yi, tournoi yi. Gis naa keroog bi muy daan Reug Reug, maa ngi toog. Seetaan naa ko mu contre Reug Reug. Seetaan naa ko tamit bi muy daan kii caaka fay yëpp, maa ngi toog. Ma gis ko ni muy daane ci mbapat yi, booy bu mën a bëri la. Booy bu am condition la, tey su jàppante day chercher ay ndoxtu. Ouzin, loolu mbër moo gis muy jàppante di xool ay déséquilibre, di xool waa ji nan la déplacé, nu mu taxawee, tànk yi nan la def ak jigéen ñee na wala bee dem na nii wala dem na naa. Xamal ne kii am na xam-xam. Ñu bari ci bëri nag déséquilibre lañ leen daane ak taxawaay ba baaxul. Ci lañ leen daane, amuñu xam-xam. Parce que xamuñu ni ñuy déplacé, xamuñu ni ñuy attaqué, xamuñu ni ñuy demee gauche, xamuñu ni ñuy demee droite, xamuñu ni ñuy demee gauche. Kooku déséquilibre ko dafa yomb. Ah, ba muy jënd day booy boo xam ne bii booy bu kii yeewu la def. Xam nga ki mën a bëri moom. Ah, xeex loo ko rek, foog nga duma ko. Foog, waaw, duma ko sax yombul, waaye foog nga xeex moom. Dégg nga, bëri moom, bëri xeex moom bu metti. Waaw, ba réerloo ko, mais boo ko réerloowul, daan ko yombul de. Te fii laa la koy wax. Ku ko ci dumawul bala nga koo daan, ma teg ci bët. Maa la wax li parce que ragalul. Te man gis naa combat ma Fourière. Gis naa yeneen combat yi mu bëri. Ah, même ay bàyyi ma njoon yi mu bëri sax, yooyu sax ba tey des na. Yooyu ba tey condition ba mu amoon avant muy dugaat ci làmb ji, ba tey dafa des, mais bu ko ëndee yii naqari naa daal. Ah, ama neex nag. Mbër la moo xam ne toujours li ma la waxoon sànq rek ci lay répété. Mbër muy song la, mbër muy song toujours mu daan ko mën. Alors ma ne ñaan Xeex bu mu xeex yow foofu bu mu yow sa sel doo ko yëg.
Diggante ak Boy Niang ñu ngi koy fàttali.
Waaye ki muy bëreel na ko sédd ne booy bu naqaree bëri lay bëreel. Waaw, foofu moom maa la wax Waaw.
Macha Allah. Boobu naqaree bëri lay
Booy bu naqaree bëri laa wax, boo xam ne bii ku ko dumawul ba mu réer pour nga daan ko ci làmb yii. Ah, jóge fay bàkko de moo gën nga dem di bàkko.
Surtout nag moom ba mu jugee ci tolof tolof yi mu nekkoon, Yàlla dafa ñu laaxoon ko jant beeg yooyu. Ba mu génnee ba léegi dañu gis ampleur bi dafa gën a yokk. Mu mel ne ni ñaan Yàlla buy defar day mel ne lu yàq, ndax ba mu génnee ba léegi mbooloo bi dafa yokk, ba keroog face to face bi sax xale yi bari bari nañ fa trop, macha Allah. Loolu lan lay def ci mbër, mbooloo bi mu yokkoon?
Loolu dañ koy encouragé, dañ koy wax pour mu bañ a defatee loolu. Loolu dañ koo sas pour mu bañ a defati loolu. Xam na ne bu toogee ci làmb ji dina lu mbër di lekk dina ko lekk, lu teraanga yi am ci làmb dina ko am. Parce que am na bëri bi, am na fit bi, am na jom ji. Waaw, Yàlla bu la ubbi xiwul mbooloo pour topp noonu, nga mën a toog genn ngoon 20 millions, genn ngoon 10 millions, wala 15 millions, wala genn ngoon rek 5 millions. Dégg nga la muy def mayu ko ko. Te loolu risque bu rëy la. Ñu ne tey yëkkati jëkk yóbbu ci affaire loolu du kay ascore du ko def. Ku ci juum def ko benn yoon dellu si waat. Mbooloo mi ko doo topp nag, xam nga lu ñu ko nu mu ne dañ ko bëgg rectifier. Dañ ko maanaam dooleel ko, rectifier ko ne xëy na kii bu ñu ko dooleelee yii dootu ko def mukk ci àddina. Parce que sama génn góor daan wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nee na néegu njuumte, góor su ne fanaan na ca, waaye biddanti caa bon. Est-ce que dégg nga wax bi?
Dégg naa.
Néegu njuumte, góor su ne fanaan na ci, waaye biddanti caa bon. Mu dellu waxaat beneen wax boo xam ne bu jar a bàyyi xel la. Nee na daanu ñamante ñàkk, waaye daanu des faa bon.
Macha Allah.
Daanu des fa musiba la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xale bu am avenir leen topp carrière am ak ñi mel ni moom. Yàlla defal leen ay xéewal yoo xam ne seeni morom ngi ci làmb ji amuñu ko. Te surtout ñu leen ëpp ñu leen. Te ñoo leen sut sax ëpp leen. Yàlla may leen yenn xéewal yi. Nañ dellu ginnaaw, xoolaat seen bopp. Dégg nga, yaraat seen bopp. Nekk ci njub, di def njub, di wax lu jub, di def njub. Di nangoo entraîné, téye seen tànk, di sérieux. Làmb ngi ci kanam, làmb na la defal lu nekk. Tey Balla Gaye gi nii am na lu ne. Modou Lo tey kuy doon patron tey doo ko fi bàyyi Sénégal. Buntu bu mu fëgg yóbbu ko. Tey bu ñu àndoon doo àndoon citoyen nga pourtant aussi. Ànd dem wuti visa ndax di nga am. Moom ni muy dem di am. Fii ne tey am visa ba gën a jege. Suy taxaw ñu di ko jox yow, est-ce que waruñu di te pourtant citoyen nga comme moom. Man mi noonu, keneen noonu. Kon Yàlla mbër moo xamul li ko Yàlla may. Mais bu xamee li ko Yàlla defal, mu fonk boppam.
Foog boppam.
Fonk boppam, jox boppam gëdd gu rëy. Mooy sérieux ci li ngay def, di def lu baax, di wax lu baax. Maanaam di sol lu rafet, di jekk, nekk booy bu jantal, di su koy dem mate ko. Defaru ba bien. Xam naa nag modification boobu mooy mbooloo mi ko jox. Xam ne wax tey combat bi mu daan bàyyi ma jot. Extra combat boobu yóbbu na ko fu rëy ah.
Waaw waay.
Jël bu amul benn werante la ko daan boo xam ne bii tubaarkàlla. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Combat boobu nag, ki nga xamante ni mooy Jam Production moo ko tëgg. Le 25 décembre lay doon fële ci Arène nationale. Xam naa Jam du ñàkk suñu prochaine émission dina ñëw fi ñu seq waxtaan. Mais bu ñu ñëwee ci Reug Reug, ki nga xamante ni mooy Reug Reug ak Bombardier, moom tamit gis nañ keroog mu ñeme lool ki nga xamante ni mooy Bombardier ci face to face bi. Ndax jàpp na ni ci wàllu poids gis nañ ni li mu ko ëppee bari na ak yooyu. Nan la, waaw, li ko Bombardier ëppee.
Waaw.
Nan nga jàpp ne Reug Reug mën na see génn, ci nan la ci mën a génne?
Waaw, bëri rek. Reug Reug. Looloo koy bëgg daan commencé daan. Mooy booy bi àgg na ci mbapat foo xam ne fii. Def na carrière làmb. Muy commencé def carrière am, mbappatam neex. Làmbam neex, muy jël ay trophée yoo xam ne daanaka mosuma gis benn ku ko jël ci mbapat. Ku ko jël ci tournoi yi, mosuma gis ko jël. Xëy na am na ay benn tolof tolof yi, ay juum, ay léeg-léeg ay défaite ak yu mel noonu, mais bariwul. Waaw, daan na fi ay nit, ay nit daan nañ ko fi. Waaye teewul dama ne bu demee ba tey jii bëgg tax ku mu taxaw rek dëgg ne moo la man, daal di bëgg la humilier ci foofu lay juumee. Parce que dafa am yoo xam ne, Ouzin, dafa am combat yoo xam ne xeex la laaj. Boo xeexu doo am bunt. Mais am na làmb yoo xam ne yi li pour nga am, pour nga xeex ca amu ca njariñ. Parce que njool moo xam ne moo la sut kut lay cër. Sut pour la relance mën a xeex nga ngay doon ndaama attaque ko ci indi nga problème. Da nga koy jéem a nax ba jéem a jàpp ko fii. Su fekkee ne man maa la dàq bëri te xam naa ne moo la jàppee mu jeex, man damay fexe ba jàpp la rek. Du ma favoriser xeex bi. Favoriser xeex boo xeex boobu nag moo ko doon indi problème yu bari. Moo tax toll na foo xam ne booy boobu bu wàññee téere yu bari yii, butéel yu bari yii, bëri benn combat indi camion camion, wàññi yooyu te fonk entraînement am, fonk condition am, dégg nga, nangoo liggéey ni mu daan liggéeyee, dama ne pour daan ko lu jafe la. Gis naa loolu parce que mbirum jàpp la, te bu jàppee day liggéey. Ñi mu fi jàpp ñëpp gis nga mu leen ko, est-ce que am nañu? Te Gis nga contre Sa Thiès.
Dafa jeex. Waaw.
Sa Thiès nawlem la. Te ba Sa Thiès wax na ko wax bu leen dana ko bëri dóor ak bëri simple du benn. Loolu waroon naa xam ne man mi tey li ma gën a mën a favoriser Sa Thiès mooy indi bëre. Waaye xeex ba la indi ba song song mu ñor waa ji fàq mu dóor kàttan. Xam nga loolu kon tey la mu bëggoon a ni ci bëre moo ci amul.
Kon xeex bi arrangé wu ko daal moom Bombardier.
Non, xeex arrangé na ko, mais du xeexu wut bunt lay doon. Xeexu wut bunt lay doon. Su amee bunt na jàppante ñu bëre. Suñ jàppante bëre bi ren waxuma bu nga mën du ko daan, mais mënul ko dara.
Macha Allah.
Waa ji ponkal mu téye ñaar loxoom ci geño. Nga téye mu téye ba pare xam li mu war a def, bu jàppee ba pare xam li mu war a def nag laa la wax. Parce que ñu bari dañuy jàpp ba pare aussi xamuñu li ñu war a def. Man gis naa mbër yoo xam ne dañoo ne nga nañ jàpp na ba dëgër, ba ñëem na bëri ba jeex na bëri jeex bëri ba dañ leen mujj àtt rek parce que xamuñu yoon bi ñu war a jaar. Yooyu nag doo ñëw ba làmb yoo xam yooyu da nga koy jàng ci entraînement ba. Bu la jàppee nii ngay def, bu la jàppee nii ngay def, bu la kii jàppee fii nii def, bu la bëggee tere bëri nii ngay def pour bëri. Mais loolu suñ la ko wanul ba nga xam ko doo ko def. Doo ko def.
Macha Allah.
Moo tax dañ lay teg ci yoon wi. Moo tax ma ne jàppanteeg Bombardier dara mën na ko daan, dara lu ne mën na ko am ci combat bi, lu ne. Combat bi Bombardier mooy favori de. Parce que moo fi nee roi ba ëpp koy combat bi mag ko jàmb. Mais tekkiwul ne yaay favori yaay daan de. Booy boobu bëggee combat bi ñëw entraîné am condition. Bañ a ko teg ci xeex rek. Bëri kenn mënu ko dara.
Macha Allah.
Làmb ci champion yi di ñëw ci la bokk.
Moom Reug Reug.
Ma ci la Mu ngi ci yoon wi.
Macha Allah. Macha Allah. Mais bu dee Bombardier, nan nga jàpp ni nan la war a aborder combat bi?
C'est que Bombardier, booy na ma ko xamee woon ba muy door a commencé, loolu laa gisatul. Mu ngi wàññiku si. Mu ngi wàññiku parce que àddina nag noonu la, booy jëm mag di wàññiku. Kenn jëm mag di yokku amul fenn. Ngay jëm mag sa doole di jeex, sa lu bari ci àddina di wàññiku. Loolu ak àddina noonu la Yàlla bind jamono, noonu la bindee jamono am quoi. Waaw. Ko boo daan jóg da nga daan bëri dem. Léegi booy jóg da ngay teg benn loxo. Door a jóg léeg-léeg nga mujj bala ngay jóg ñaari loxo ngay teg pour jóg. Xam nga kon la nga amoon mu ngi wàññiku.
Macha Allah.
Voilà, looloo am ci àddina nag. Bombardier keroog bi mu jëkkee, su xajee ci émission bi naan ci ay jaar yu ñu jaar quoi.
Ndeysaan, acca acca.
Dañu jaar, dama dem Touba 88, xam nga 89 yooyu. Ànd ak sama doom boobu léegi mu ngi si defi Alaaji Mansour Ndiaye. Mu ànd ak Malaw. Malaw, Yàlla dem na moo dëkk Mbour. Mbour la nekk. Léegi nag ñu ànd ñoom ñu daje marché Ocass. Malaw gis ma daw nuyu ma. Mu daal maa ngi ànd ak sama soxna Mati, maa ngi koy nuyu xool mu daal di may nuyu nii. Dégg nga? Ma sigi xool ko. Malaw nuyu ma, ma nuyu ko, mu daal sigi xool ko. I nii laa xool, mu ne ko: "Yow booy, xanaa mbër nga?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Noo tudd?" Mu ne ma: "Bombardier." Ma ne ko: "I yow yaay Bombardier?" Mu ne ma ne ko: "Yow de sa bàyyi mbër dina la jox xam-xam boo xam ne tey boo ko yóbboo, boo ko jëfee di nga nag ku nag lu ne mën nga ko lekk ci làmb."
Macha Allah.
Mu ngi may dégg, bu fekkee mu ngi seetaan émission mu may déglu. Ak Malaw it bu fekkee mu ngi dund, Yàlla na ko Yàlla yokk fanam. Malaw ni ko: "Kii xamuloo ko, man maa ko xam parce que maa seetaan trois éditions mag Boy Niang. Boy Niang bu mag ba sama édition moom."
Waaw, turandoo Boy Niang.
Mu ne ma: "Xamuloo ko, man mii maa ko xam." Ma ne ko: "Sa bàyyi mbër dina la jox xam-xam ne tey." Mu ne ma ne ko: "Boo bokkul ci gone yi di wor, Fexe ba am sa ngërëmal waajur, di nga lekk lu ne ci làmb. Lii kay maa ko wax ca marché Ocass ca Touba.
Macha Allah.
Loolu 89 xam te xam nga loolu tey.
Waaw, yàgg na.
Yéen ñi ko
Te moom mi ngi dugg si làmb 95.
Waaye déggoo li ma la wax. Loolu booba man xaw ma ko. Bi ma nuyoo damaa siggi xool ko ne xanaa mbër nga, nii laa ko wax. Muy benn suñu daje maam. Ñaareel ba ñu da dama dem sorti Sonatel. Maa ngi nuyu suñu DG bi, ñoom sax Diar Mbaye, Alassane Diène, ñëpp maa ngi leen di leen ziar, ñëpp ñu fa nekkoon. Ñi génn àddina, Yàlla Yàlla yërëm leen. Gis nga ñu dem sorti, dañu daan dem sorti par 6 mois. Ma dem hôtel bu ñuy wax Palm Beach. Déedéet, waaw, Palm Beach la defe naa. Ñu dem, ma génn sa dem mu entraîné ba pare ànd ak Pape Touré ki ñu daan wax Bazooka.
Bazooka.
Waaw, boobu la numéro 2 tudd, mais mu jigi Bazooka la tudd. Mu ngi États-Unis. Bazooka maa ngi koy nuyu. Moom it mu ngi foofu, dañuy jokkoo, xale bu baax. Ñu entraîné ba génne, mu yem ci man. Daal di nuyu ma ne père na nga def, ñu daal nuyu ma taxaw. Fekk maa ngi ànd ak sama soxna ak sama doom. Mu ne ma, ma ne ko sa combat ak Tyson la ñuy dox, est-ce que taxaw na? Mu ne ma taxawagul de. Ma ne ko ah, tey dinaa la joxati xam-xam. Mu ne ah. Ma ne ko Tyson de mooy borom làmb ji fi mu ne. Fi mu ne ko daan di nga am succès, di nga am xaalis, di nga am succès. Fi mu ne nii, ku ko daan di nga am succès, di nga am xaalis. Waaw, waaye nag de su fekkoon di nga dégg sama conseil de, dinaa la wax benn conseil nga bàyyi ci xel. Ki nga war a gën a bàyyi xel ci sa àddina mooy Yékini. Waxoon naa ko de, moo tax nu mu defee Yékini. Trois daje yëpp jël victoire. Waxoon naa ko ci buntu école bis nii laa ko waxee, wallahi taala mu may dégg. Moom bu seetaan émission bi dina ma dégg, nii laa ko waxee. Ma ne ko moom ki nga war a gën a bàyyi xel ci sa àddina mooy kooku. Ana mu tey ba mu dajee kii nu mu def?
Da ko Yékini ko daan.
Waaw, mu dajewaat daanaan, mu dajewaat daanaan, gis nga dajewaat gaje ko trois fois. Yaa ngi dégg, kon nga xam ne dafa am mbër yoo xam ne sa biir carrière da nga leen di bàyyi xel ne ñii mën naa daan ku ne, waaye saa yoo ëgsi ñoom fakkas solo, boo deful attention fakkas solo. Loolu nag xam-xam la ciy génne nag.
Macha Allah.
Du ay téere ki la ci génne, moo tax may la noonu mu meloon ci jamono yooyu nag. Gisatuma combat yu mujj yii ma gis yépp nag. Ah, boobu de ba ma gisoon nag gisatuma ko de. Waaw, wax dëgg Yàlla, moo tax xale na moytu xale yi di yéeg.
Moom daal dafa war a Waaw.
Xale yi di yéeg nii. Ah, boo amul doole vivacité xeex ak ba bëri ñoom bëri bu waxu koŋ, doo leen daan de.
Macha Allah.
Parce que xale yi la ma amoon, xale yi am nañ ko fi mu ne. Xale yi am nañ kàttan, am nañ doole, ñeme nañ ko. Waaw.
Macha Allah. Macha Allah, mi ngi noonu. Xam naa li ñu desee ci waxtaan ci temps bi bariwul, mais dañuy daaneel ci Modou Lo ak nga xamante mooy Boy Niang. Démb dañu doon def face to face fële ca 2S.
Waaw.
Ci ñenn ñi ni ñu ko gisee, jàpp ni Boy Niang moo gën a diis Modou Lo ci wàllu dayoo. Gis nañ sax Bour Gueweul posé question ni ko sànq bi nga feccee dañu sentir benn poids bu bëri si yow. Loolu lan lay def ci yow? Naka nga gisee face to face démb bi?
Waaw, face to face bi wax dëgg Yàlla seetaan ma ko. Yëguma ko sax, wax dëgg Yàlla seetaan ma ko. Moo tax xëy na lu ma ci posé, dégg naa ci mën a tontu leen li leen du ma ko mën tontu parce que seetaan ma ko. Yëguma ko woon sax. Yaa ngi dégg. Mais dama la bëgg a xamal ne Boy Niang su demee ba am moom Modou Lo, Boy Niang am na combat bu rëy, combat bu sérieux la am. Waaw, parce que Modou Lo, dama lay wax benn wax fii, du ma denc ci wax. Képp koo xam ne sutuloo ko, ëpp loo ko kàttan, maanaam tiim ko, sut ko, ëpp ko doole benn ñaari yoon, wala ëpp ak benn genn wàll, nga ba pare tiim ko, ba pare mën li mu mën, ah, daan ko yomb.
Moom.
Waaw, Modou, maa la wax loolu, daan ko lu yomb. Parce que li mu boole ci bëri dafa bari de booy. Waaw, mën a xeex, mën a bëri, ñi ne foo ne mu fekk la ko te bu jàppee xam na ni muy def, boo ko jàppee xam na li mu war a def. Loolu ku am ci bëri am qualité bi nga am, qualité bu assuré nga am. Daanu nag Yàlla ko yor. Daanu man nag mën naa nekk ci lu ne. Waaye nekk tekkiwul ne newu ne mënuñu koo daan. Waaye dama ne am na fit bi, am na bëre bi, am na condition bu la jekkoo xam na ni mu war a, boo ko jekkoo xam na ni muy def pour génn ci.
Moom Modou Lo.
Waaw. Xam nga ñu jekkoo nga xam ni ngi ci génn, loolu yombul de. Ci bëre ñu jekku la ba pare nga xam nan ngay def ba rëcc fii, nga xam ne kii ñiy seetaan mën nañoo tiit ne sama waa ji daanu na, fekk sa waa ji daanuwul. Daanuwul de, fekk bëre bi jeexul. Daanu Waaw, parce que xam na la mu war a def.
Daanu.
Yaa ngi dégg. Mais nag xale yi nga xam ne dañuy fële di yëg si nag di ko dab si te bu ñu ko doole ñaari yoon, nañu xam ne ku ko ci am rek am nga morceau bu rëy.
Mais bu Boy Niang dafa ne Modou Lo ne ko yow mënoo xeex, sa xeex baaxul, da ngay dóor di gëmm ak yooyu. Modou Lo ni ko xeexu làmb dafa am, boxe dafa am. Noo gisee wax boobu noonu mu nekk mënoo xeex?
Waaw, wala dëgg, xeexu làmb am na, xeexu boxe am na, xeexu lan, waaye xam nga loolu Modou Lo, seetaan nga ci carrière am lu bari.
Waaw, am na lu ñu seetaan, Paul Maurice seetaan naa ko. Mooy Waaw, seetaan nañ kii laay béy xaw ma ki dëkkoon jàmm gën bi mu koy dóor mu daanu.
Kay yàgg nga seetaan ko ba Waaw. Wax ma ko Déggoo ma ne la man mi nga xam ne ba ma koy yóbbu stade Iba Mar Diop boobu amul licence dóor, amul licence simple kay.
Les deux bi ko les deux yanoo.
Xam naa ne lu ma la ci wax tey la dara dañ. Wax ma ko commencé duma. Ma mos mu ne Déet.
Xanaa gars yi ne nañ Balla Gaye.
Moom Balla Gaye. Mais mos ngaa gis mu dem ardo?
Modou Lo.
Ah.
Waaw, moo ëmb de, am na ku nekk dem na ñëwaat daal, mais taxu ko nekk ardo yooyu ñuy wax daal.
Man de ardo Ardo bu ñuy wax de gisuma ko de.
Waaw, ardo bu ñuy wax moom daanaka Modou Lo dund ko, waaw.
Waaw, Yàlla na ko ci Yàlla musal ci ñëpp nag.
Waaw, amin amin waay.
Ardo moom Yàlla mucc ci ñëpp rek. Ñëpp rek, du moom rek, ñëpp laay ñaanal.
Amin amin.
Kuy ne ci làmb rek, Yàlla na Yàlla musal ci gaañu gaañu.
Amin amin amin.
Waaw.
Waaye nit jàpp ko duma ko nag ba mu dem ardo, nit ñi dar seen gémmiñ, amagul si làmb.
Jàpp duma ko gën wala boog mu bëree xoox ne tey Modou Lo mi dafa sonn, tey dafa sonn ko daaneel wala xoox ko daaneel.
Waaw.
Man gisuma ko. Ñi ko fi daan jële dañ ko ëpp doole ba pare mën li mu mën. Ñi li maanaam ba Bombardier keroog ba muy bëree, wax naa la ko fii, nee naa la bala ngeen a xam ne combat bi waruñu woon a taxawal. Ñu dem ba arbitre ne tàllal seen loxo ñu seet leen. Mu Bombardier ne nii, Modou Lo ne nii, dese ngemb rek. Bu boobaa ku la xool ko faral Modou Lo di nga ne yu ñii combat bi waroon taxaw. Ko lay xool ñoom ñaar di nga xam ne ñii dañuy natta ko. Balla Gaye tamit na position bi muy taxawee dafa jubu Balla Modou Lo. Modou Lo position boobu ko ju, waaye moom moo jubu Balla Gaye te Balla Gaye sut. Ba pare xaw a kattan. Xam nga yooyu bokkuñu.
Waaw.
Waaye dama ne gis nga comme loolu ñu wax noonu, ku ko def yow da ngay xeex, da ngay gëm ak dafa yooyu ay festi festi xasante loxo la. Waaye Modou Lo ko ci am am nga morceau. Waaw. Booy ñaanal xale la boo xam ne mu ngi ci bon waa, maa ngi koy nuyu, di nuyu baayam. Baayam sama boy la, ñu ko wax Dégol ak yaayam yëpp, ndeysaan boy bu Yàlla. Waaw, parce que àddina nit ki buy def lu baax da ngay xam ne kii muy def lu baax. Parce que tout dernièrement rek ànd naa fa Moustapha Guèye, mu doy yóbbu yaayam Màkka ak papaam. Loolu bariwul mbër yi ko def. Wala am na xëy na am na ñu ko defee feeñal luñ ko bokk. Waaye moom de bi ñu ko gisee de mu def loolu, ah, dugal nga bii bu rëy. Waajur nga teral ko ci àddina, wutal leen kër gu baax ko ñu dëkk, ba pare doole ci yóbbu leen Màkka. Loolu ko def def nga lu rëy. Waaw, waaye loolu nag dafa am un pas la, waaw, bu mag la ci avancement ci sport.
Ci waay.
Parce que ñaanu waajur dafa baax.
Ah, macha Allah.
Moo te it boo gisee ni muy bëree, day bëree xel. Parce que gis naa ci moom leen loo xam ne nii, gis nga gars yi soo ko ñetta bale ñetta bale du koy risqué di taxaw, day arrière.
Bu laajee arrière day arrière moom.
Waaw, bu la arrière day arrière. Ci biir arrière boobu nag mën na leen a coppet bu téye, xam na li muy def, parce que bu laalee ci suba nga ci kaw. Waaw, loolu nag boo dajee bëri kat tamit bëri nga indi de.
Waaw. Macha Allah.
Loolu boo dajee bëri kat bëri nga indi de.
Waaw.
Waaw, laal ci kaw indi ci kaw.
Waaw.
Ah, bu ñu soloon blouson taxaw fee nga xool moom la.
Macha Allah.
Wala bu ñu soloon blouson nekk géej, caméraman bi ku mel ni Mohamed mi ñëw filmé ñu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Naa ne laala ci kaw, laal su ma woon la.
Non, loolu kay dinañ ko def benn jour moom.
Waaw, boo laalee ci kaw.
Waaw.
Ah, boo laalee ci kaw am na, waaye boo laalee ci suuf it am na loo fay fekk.
Waaw.
Waaw, yooyu ay bëri la. En tout cas combat bu neex la ci ñoom ñaar ñi. Surtout nag encore mu jóge ci Ama Baldé ak façon bi mu daan Ama Baldé.
Waaw.
Combat bi dina jaral Boy Niang lu ne lu ne lu ne ci àddina.
Waaw, parce que démb sax, nga baal ma, ñu ngi ko koy wax, mu mel ne ku xaw a mer ci signature contrat ñu ne ko Boy Niang saa yu moo la waxee dara ñu gis ci réaction mu gis benn mel ne ku mer, ñu koy tooñ naan ko yow da nga mer, mu ne moom merul, dafa am lu ko metti, mooy comme defet yi ñu fa jël muy Eumeu Sène beeg Boy Niang bi.
Kan ci? Waaw.
Waaye moom ci bu ñu taxawee si ba kii Boy Niang ba léegi, Modou Lo ne ko yow li ngay calculer dafa bëri. Lu wax boobu noo ko gisee?
Waaw, li muy calculer bu baax dafa baax. Calculer bi bu baax na de.
Mais calcul bu bëri, est-ce que du yàggal làmb ji moom Modou Lo?
Waaw, mais voilà, calcul taxaw di nga bari. Ba tey respecté ngay adversaire la rek. Adversaire boo jox cër, bu arbitre bi sifflé foog nga te jox ko cër. Ñoom niroowul ak sànq li ma la wax ci diggante Mamba ak kii booy Thiès bi, Alioune ak Kale.
Alioune Seye numéro 2 Modou Anta.
Koo xam ne yaa ko sut ëpp ko tey di ndaw comme wala nga gën koo féete ndaw, ba pare ay 13 minutes nga toog di ko xaar, mu toog ba at wi ñëw avertir leen, avertir avertir ngay door a ñëw, loolu moo dul yoon. Loolu moo doon li doon yoon bay yoon mooy, dégg nga li ma la xaar am na, négg ko am na, waaye parce que arbitre dafay siffler nga ne teg xool kii lan la indi. Adversaire bi tey jii tey dafa indi xeex wala dafa indi bëre. Waaw, loolu foog nga loolu nga liir ko ci kanam mbër mi ngay bëreel. Mbër mi ngay bëreel foog nga liir ci kanamam ne kii bëre la indi wala tey xeex la indi. Bu boobaa nag yow da nga teg say plan. Bu feex lee nii nga jubloo ko ba bëtt ko. Yeneen ni bëri bu fekkee bëri la ne nga jëm ko cokkaas laal ko foo xam ne fu mu xar ñëw nga jàpp ko.
Mais Boy Niang façon bëree bi muy bëree, boo ko gëtëmalee mu arrière, parfois buy jàpp day jàpp ba mu yaakaar day jàpp mu bàyyi ko, mel ne ku lay plaqué ak yooyu, maanaam enchaînement bëre ba muy bëree.
Waaw. Waaw.
Kon moom Modou Lo bu ñu dajee war nañ mu gis combat bu neex.
Bëre bu neex la ñuy bëre parce que gis nga bëre yooyu muy bëre, ah, du bëre yoo xam ne yii nax na Modou Lo de.
Ah bon?
Ah, déedéet. Waaw, Modou Lo bu fekkee la nekkoon a ngi ci moom ba tey léegi, ah, am na bëri caaxaan, am na bëri naxaat yoo xam ne daanu ko. Waaw, parce que dafa mbapat comme ñoom. Dafa mbapat comme ñoom. Parce que Modou Lo tam pour nga daan ko tamit nga indi leneen lu wóor loo xam ne lii, dégg nga, loo xam ne lii mën na contre li muy bëri. Waaw, parce que tekkiwul ne nag booy yi mënuñu ko daan.
Parce que booy yi muy bëree tamit fekk dab si nañ ko. Am na ñu mënin. Waaye daal li ma lay wax mooy mbër doone mënumaa daan ci lii, waaye da ngay fexe ba bu leen fàgg. Wala bu ngeen faagee, dinaa fexe ba am lu ma ci génne. Mbër ak ma ni ne ma fooram. Boy Niang lii la foore, Boy Niang lii la mëne. May dajeeg moom, dinaa ne ah, Boy Niang lii mënuma cee daan. Déedéet, mën na la cee daan parce que loolu ko tax a doon mbër. Champion yi mu daan yëpp ci loolu la leen daane.
Macha Allah.
Mais nag damay fexe man ba duñ fa àgg.
Duñ fa egg.
Wala bu ma juumee ba ñàgg fa, ah, fekk liggéey naa lu ma ci génne.
Macha Allah.
Fekk naa lu ma ci génne.
Mais Boy Niang nan la war a bëree combat boobu? Donte des na xëy na bu gënee ñëw dinañ xool état de forme mbëri yooyu, ndax dafa war a oyof wala dafa war a diis?
Waaye xam nga ne naa la mbër. Mbër ci boppam, Ouzin, da nga foog ngay bàyyi xel ci li ma lay wax tamit. Màggetu mbër wax ak yow. Màggetu mbër mooy wax ak yow de. Loo xam dama ko dund. Man damaa niroowul ak ñi nga xam ne ñi làmb mosuñoo takk ngemb, mosuñoo bëre, mosuñu yam benn takkusaan bu rëy. Dama ne mbër, condition physique ko téye ak diis gan. Waaye oyof ak rapidité ak nangam ak nangam, yooyu yëpp jigul mbër. Xam nga oyof ak, xam nga yow poids yooyu kan la jib? Ñi nga xam ne dañuy compétir boxe ak karaté ak judo yooyu nga xam ne catégorie de poids la. Bala ngay dem pesage ngeen di dem ñu peser leen.
Ñu peser leen.
Ba ngeen tolloo ñu door leen a boole. Foofu la. Waaye bu fekkee ne mbër la, ah, ci baal ñu baal ma ci waxin bi. Yàlla nañu Yàlla jege ñu seet xotaan bi dafa war a diis. Dafa war a diis gan. Boo ko duggee sa cuisse yi toll nii, tànk yi diis gan, nga xam ne boo ko duggee pour yëngal ko, c'est tout un problème. Li ci des nag mooy xol bi fii. Ku ne Lac de Guiers, maa ngi koy nuyu, di ko paas, di ko félicité ci ndam bi. Waaye Lac de Guiers su ma doon moom dinaa gën a yomb condition bu baax a baax a baax. Parce que bi mu tàqali ko Siteu, dama ñëwaat foofu rek, ah. Gënu ma hors sujet de. Pour ñëw rek wax la ci condition diis li muy jëriñ. Gis nga bi ñu si jàppantee ba tàqali ko, gis nga foofu. Gis naa mu noyyi noyyi boo xam ne bii, noyyi noyyi waat boo xam ne, noyyi noyyi waat boo xam ne bii. Dama ne ah, kii sax bu doon ci jamono yi, kii sax da ko war a nëbb.
Victoire ba sax, nga baal ma, CNG, xam nga ñoom dañoo defoon recours, waa Lamsaar yi. Père Max dafa, Max Margan dafa demoon recours. Annulé nañ victoire bi, donc match nul le combat bi.
Kon
ndax dañu jàpp ne arrière bi mu arrière noonu, avertissement beeg yooyu, Lac tamit arrière na. Donc comme recours la ñu def te CNG kase na verdict bi. Donc nul la quoi pour le moment.
Ah, kon nul la.
Waaw, kon nul la. Donc daanaka victoire la ci Siteu jëlee. Donc ma ne daanaka victoire la ci nul ak Lac de Guiers.
Ah, wax naa la ko fii.
Waaw, waxoon
nee naa la, nee naa la fii Siteu bu niilee ndam lu rëy la.
Waaw, ndam lu rëy la.
Moom Lac de Guiers.
Waaw.
Koo xam ne kii baat ak ton la war doon.
Waaw.
Su ci niilee ndam lu rëy la.
Macha Allah.
Su ci niilee ndam lu rëy la. Dañ ko mujj tas.
Waaw, dañ ko mujj kase.
Moo tax xool lamb yi, xoolal. Loolu de Ouzin. Man xaw ma ko. Xaw ma ne match nul la.
Ah, mais xam nga papa nag bu ma
Pourtant man jànq bi ñuy ñëw am na booy bu ko wax.
Waaw.
Ma ne ko CNG war nañoo mën a taxaw.
Waaw.
Def seen baar, def seen yëpp.
Waaw, ba
taxawal def seen victoire ba pare. Dem ba defaat seen réunion génn def ko nii. Waaye def nga ne loolu.
Waaw, kon de VAR bi moom njëriñam dina mujjee
Dama ne loolu ak matadi la. CNG, seet leen li ngeen di def. Ay kilifa ngeen, ñu tànn leen dénk leen làmb ji. Suñ leen tegee dénk leen làmb ji, dinañ ko teg ci yoon. Groupe benn groupe daje toog waxtaan ba pare ba jox ay arbitre international ne toog ñëpp ñu joxe victoire ba pare. Dem ba ci biir, ngeen dem ba ci biir toog ne kon nañ ko def match nul.
Doy na waar, ñu ngi noonu en tout cas.
Man daal Am na loo xam ne daal vraiment war nañ koo xoolaat.
xam naa. Ah, war nañ koo xoolaat.
Ah, yow ba andi nañu baar.
Waaw.
Lañ doon jooy, indi nañu baar. Indi nañu lépp. Ñu xool làmb ji ni mu demee. Ba ñu joxe ndam seen ndam yooyu. Xam nga wax na dañ may jox dëgg rek.
Macha Allah.
Dañ may jox dëgg, xam nga lu ñu may joxe dëgg. Xam nga waxoon naa ne yii ñu fi indi. Def cof ci karaté ba, def ci judo ba, def ci boxe ba, indi dugal ko suñu bëri. Loolu du bëri. Bëri wël bi gàng la. Ba ma limal la victoire yu bari joxe nañ ko fi, d'accord ma ci. Nee naa la fi Lac de Guiers ba léegi man gisuma ko daan. Waxuma la ko fii.
Waaw.
Te laa ñu moom lii moo ko confirmé. Balla Gaye ak Gris Bordeaux fii. Benn ñaari avertissement, benn avertissement ci combat bu rëy bu toll noonu victoire. Modou Lo ak Lac de Guiers fii.
Waaw.
Benn victoire ak benn avertissement ak benn victoire. Benn maanaam deux avertissement ak benn victoire, loolu victoire la.
Macha Allah.
Xool loolu ci combat yu mel noonu nga xam ne wël bi gàng la war a doon.
Waaw.
Moo tax mooy li ma la wax nii rek. Ni ñu def nii loolu la ñu war def ci combat yooyu.
Waaw.
Def ko nii parce que ni niil dafa bokk ci bëre booy. Niil dafa bokk ci bëre.
Waaw.
Dégg nga li ma la wax?
Waaw.
Waaye dañuy bëri bëri ci bëri jom, bëri fulla, bëri fayda. Niil daf ci am, daan am ci, daanu am ci.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. En tout cas kontaan nañ ci waxtaan bi. Lamb Modou Lo yi ak Boy Niang bu gënee jege nañ si gën a indi ay waxtaan. Ndax boo xoolee décembre bëri na ay lamb. Ba ci Ibulaay, ñu ngi koy nuyu, suñu frère Ibulaay production. Moom dafa tëgg lamb le 17 ki nga xamante ni moom mooy Zarko ak Diène Kayre. Moom moo ko tëgg ci également Tafa Gueye numéro 2.
Ak ki nga xamante ni moom mooy Laurent Ndiago. Donc le 17, xam naa moom tamit Ibulaay dina fi ñëw, ñu seq waxtaan ak programme waxtaan. En tout cas kontaan nañ, Papa, ma bàyyi la nga
Ah, yow kay looy kontaan, maa la gën a kontaan. Waaw, jërëjëf, di ñaan ci Yàlla, Yàlla bu muy suñu mujj daje.
Amiin.
Yàlla defal ñu jàmm ak sutura ak teranga ak yokkute poos yi def dara, comme ni ko sama oustaz Alioune Sall di waxee rek. Yàlla defal ci sa kër gi itam, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak xéewal, yokkute bu baax. Di sàkku nag sama soppe yi nga xam ne Yàlla def na, Yàlla def ñu soppe ma, soppeer Birahim, waxtaanam neex leen, ñuy abonné wu nag ci bii, waaw. Lamb 2.0.
2.0. Sans limite.
Sans limite. Lamb sans limite bii ñu di fi def point, di fi abonné wu ak gën a dooleel kër gi, parce que dooleel jën ndox. Kon nag nañ jàpp ci kër gi gën ci Yàlla ba ma bëgg daal abonné yi di gën a bari. Biram Ndaw doy France, maa ngi lay nuyu les ziar ak sa soxna Seyna bu ñëpp nga gis sa gars yi may connecté wu dañu foofu yëpp naan la sa paa bi la wax, sa paa bi la mu wax. Nañu connecté wu nag fii ci dañuy xam li ma wax, parce que ñi may connecté, ñi may seetaan si, ñi may woo pour ma defal leen ay analyse bari na, waaye dootuma ko defal kenn, fii laa koy defee. Parce que fii ñoo may jox loo xam ne lii, wax dëgg Yàlla, di ma defal sama àq ba pare encore ñu may toppatoo. Moo tax tey naa sama lamiñ ci ñëpp. Bàyyi ma nag, waaye nag ñoom ci boppam, ñii ma defal feeg maa ngi nekk ak ñoom it du ma ci wax, may bañ ñu nga lëkk si biir ñu ne ah, waxoon na lii wala.
Waaw.
Waaye maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm commissaire Malick. Malick Diouf, nit ku baax, nit ku dëggu, nit ku jub, di ko ak soxnaam. Moom it xam naa dina bis am.
Waaw, dina fi ñëw.
Nga def invitation.
Waaw, incha Allah.
Dégg nga, indi ko fi ñu bokk tawa may nuyu waa États-Unis yëpp nag. Di jël nuyoo teg ko ci loxo bi, jël ak Sagar ak Xaadim ak Ibrahima bu ñu nga ñoo ñëpp, sama doom yooyu nga xam ne ak Laay Loo. Laay Loo tax sama jarbaat la fi États-Unis, xale bu baax. Bu ma fonk, maa ngi yaayam bokk ndey ak waaye maa ngi nuyu. Di nuyu sœur bi ne France ak ñëpp, di nuyu yëpp daal, xam nga. Lim bi tamit doo mën a lim ñëpp, xajul ci émission bi.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal, di ziar ñëpp. Ñëpp ñuy bëggee ci seen bi daal, maa ngi ko leen koy bëggee quoi. Waaw.
Macha Allah, commissaire Malick, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Yëg dégg nañ nuyoo bi, waaye xam naa du ñàkk si semaine bi bu ñuy waxtaanaat ci làmb Père Birame, xam naa yéenay ànd ñëw rek ñu waxtaanee làmb, ndax plateau bi dañ ko teg pour ñi nga xamante ni dañoo am xam-xam ci wàllu làmb ak ñi nga xamante ni xam-xam bu rafet ba soo waxee ñu déglu la. Sàkkuñu ci ku siiw, sàkkuñu kuñ ci xam ak kuñ ci ñàkkul xam. L'essentiel boo fi toogee na nga wax loo xamante ni ku ci dégg rek dina xam ne lii xam-xam la, ndax dafa baax. Mooy waxkatu làmb yi dañoo bëri. Waaw, day baax nga indi ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci làmb, ndax ku jóg wax.
Xam nga lu ko waral?
Waaw.
Làmba toj, kenn ku dugg sa site di ci wut dara. Léegi jigéen ñi ñooy wut interview, di laaj ñuy dugg fële, ki mës sa takk ngemb di wax, ki mës a waat. Waaye bëri li ma la wax fii, ku mu neex mu naqari, dëgg laa leen di wax. Mooy ki mës sa takk ngemb, mës sa mbappat, mës sa arène, bëgg a xam ki ko def ba bàyyi, mënta nekk. Bëri da nga ciy jaar rek. Parce que am na secret yu ndaw ndawaan yi ne ci biir yoo xam ne yi mën na maa toog fii wax ko, mais bu ma ko wanewul télé bi wala dem kër, dem géej ñu caméra ko, su ma la ko wanul wax rek mënu koo feeñal. Bu jàppante nii rek mën naa ci wax benn secret boo xam ne bii loolu wax rek mën ko, waaye kii saa mënu ko xam. Kon tey dafa am secret yu ne ci biir yoo xam ne ki ci jaar rek ko xam. Li wolof di wax la mu saf Ko xam.
Waaw, ko ko macc ko xam.
Dama ne làmb ji, waxuma ñuy laaj man, am na ñeneen xëy na ay borom xam-xam yu làqu yoo xam ne yi na ngi leen am na ku ñuy wax maalaw bu Faas. Ci sunu doom yi la presque danaan bëree Faas. Mu ngi fi, dinañ ko invité.
Waaw, incha Allah.
Parce que man dama ci soxla tamit, Seydou, ñuy wax dëgg. Suñu toogee ci plateau yi, nañuy seet lii dëgg ñu di ko wax. Parce que ñi ñu jur deewuñu ba jeex, ñi ñu maaseel deewuñu beex, ñi ñu mag deewuñu ba jeex. Kon tey li ñuy wax na doon dëgg. Ba fu mu nekk, ah, loolu de fekk naa ko, na mu ko waxee noonu la demee. Waaye kan nga génn ñaan léegi paa bi li mu wax kii. Loolu nañ ko Waaw.
Ak di analyser bañ ko la mere. Jërëjëf, jërëjëf. Mu nekkoon Mouhamed, nekkoon Basir, nekkoon Ousin ci présentation bi Lamb 2.0, nekkoon Fallou.
Mohamed sax gërëm ko.
Waaw, Mouhamed cameraman.
Dama d'accord, Mohamed cameraman maa ngi koy
Yéen a bokk parcelle de, parcelle la dëkk.
Penda.
Ak Basir.
Ak Basir, gaa yeeg ñëpp. Nuyoo bi daal jox naa la koy.
Waaw, ma tàllal.
Joxal ma comme nii la ko Nga nuyul ma ñëpp.
Waaw. Dañoo bëri nag, macha Allah.
Waaw, ba tey Yàlla na gën a yokk rek.
Macha Allah. Naar bi moo ko jiital, mi ngi noonu taxaw xam xaayam. Ànd ci ak Fallou Penda, suñu tante, suñu jabar, suñu collègue, ah, tante la si père bi daal moo tax ma tudd ko. Mouhamed ci réalisation bi, Ousin ci présentation bi, jaajëf.